Bismillah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen di siyaar baax a baax, mbokk ñuy topp ci Caxabal TV ak Pexxe TV. Ñi ngi am mbégte ñëw Parcelle, précisément unité 16, fekk si fi benn espoiru lamb, ñu koy wax Clemenceau. Clé, ñu ngi lay siyaar.
Omar Saliou, delloo siyaar. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaar waajur, di sant ñëpp ñu ñuy bëggee, di nuyu uxlu làmb, di nuyu sama waa koñ, di nuyu dëkkandoo yëpp.
Mais fi ñu la fekk nii tey ak décoration beeg jotaay bi, dafa mel ni am na lu ngeen di waajal tey ci weeru koor gi.
Waa li cant waa unité 16 la. Soo ko gisee, maanaam doomu 16 yi Salange, ñoom ñoo booloo doon benn di def cant gi chaque année. Moo tax ñu luñ munti jàpp ak lépp luñ munti def, dañuy ñëw si cant gi dooleel ko.
Muy initiative boo xam ne bu rafet la, macha Allah, café gi, cant gi, maanaam kon tey guddi gi fii tey daa nar a neex.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla, cant gu rëy war na fi am. Kader Mané war na fi ñëw, sikarkat yu bëri war nañ fi ñëw, kalaamu war na fi ñëw, ñoom ñëpp war nañ fi ñëw, ay xalilu laa, ñoom ñëpp war nañ fi ñëw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Dañuy ñëwaat ci wàllum làmb rek, ñëwaat ci yow, ñëwaat ci sa dernière sortie yaag Baba Jaxal. Nooy jàngatee boobu combat?
Waaw, dama koy jàngat kon nu ma doon jàngatee làmb. Dama doon dam di uti muy neex. Kon su ma demee mu demee noonu, dama koy sant Yàlla. Aha, lépp dama koy teg ci loxo Yàlla, ndax ñi ma doon daan gënuma leen, ñi ma daan tamit gënuma leen. Mais làmb jooju ñëpp gis nañ ni mu demee. Su jël amoon si la ma amee lu may metti, mais donte jël amul, amul leen lu xam ne dama siy metti.
Luy jël amul, ñun comprendre làmb ji, bu jël amul woon, arbitre dina joxe victoire.
Mais loolu décision arbitre rek la, arbitre de maître de terrain. Mais dama la waxoon, waxoon naa la ko. Gis nga làmb ji, foog ñuy xool arbitre yi bu baax a baax, xool màggati mbër yi fi bàyyi bëre, jox leen arbitre yi ñuy arbitre. Chaque làmb nga gis arbitre yàqu combat nit. Aha, kon maanaam man ab jaam laa, suñu yàqee sama combat du ma wàññi dara, damay defaruwaat rek, xam ne làmba ngi sama kanam.
Mais nan lañ yàqee sa combat? Da nga gis ne defoo quatre appuis.
Quatre appuis amu fa, quatre appuis amu fa. Ak koor gi ma koor nii, quatre appuis amu fa.
Mais lu tax dugaloo recours?
Ah.
Lan moo tax dugaloo recours?
Xam nga mooy li ma la wax. CNG war nañ leen xoolaat bu baax a baax a baax, di nuyu jeunes lutteurs yi, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Seen association bu ñu def keroog, ñëwuma si kii, président bi teeru nañu kon nu muy teeree buur, di ko si sant, di ko si gërëm bu baax a baax. Def naa recours, mais lamb dafa amoon nu mu baaxee woon. Man pour man recours soo ko defee, sa ménageur dafa war a toog, yow mi di mbër mi nga toog, wala soo mënul toog sax sa ménageur toog. Mais amul nga def recours. Waa CNG donc toogaat seen biir, woo arbitre. Fii Sénégal yi duñ nangoo joxe dëgg, dañuy làq nit ci ay caaxaan, loolu la ñuy def. Mais lamb su baaxul dëgg dëgg dëgg, mbër mu def recours, ménager am dafa war a taxaw wala mbër mi taxaw ñu appliqué ko. Def naa recours, mais gis nañ ñëpp mbër yi dafa recours, ñëpp gis nañ ni mu demee, li arbitre def. Mais dañ ciy sant Yàlla rek, xam ne ay ndaw lañ, làmba ngi sunu kanam.
Ay saa kon léegi lan moo nekk ci kanamu Clemenceau, yan combat?
Waaw, bëri na. Yow xam nga loolu bu baax a baax a baax. Clemenceau dafa nekk benn jeune bu xam ne mënuñu ko génne si làmb. Yow chaque jour nit woo la ne la Clemenceau laa bëgg bëreel. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñi bëgg bëreeg man, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Mais niñ bëggee bëreeg man, man noonu laa bëgg bëreeg ay mbër.
Yow ñan nga bëgg a bëreel balaa ñuy ñëw ci ñu bëgg a bëreeg yow?
Dañuy wax suñ duggee Yoff, Modja laa fa bëgg bëreel.
Modja menn mi.
Modja, waaw.
Bu diisee?
Suñ duggee Géejawaay, Marle laa fa bëgg bëreel.
Bu diisee tamit doo xool fu gën a woyof?
Non, lamb ji amul fooyof. Lamb ji amul fooyof, lépp a diis.
Yow mën ngaa jógee ci Baba Jaxal, mënoo kaa daan, après ngay yóotu ay Marle ay Modja.
Yow xam nga ne ku mun Baba Jaxal sax maa ko mun.
Te pourquoi ngay yóotu foofu? Même boo jógee ci defet, dama daan gis mbër bu jógee ci defet di wut lu gën a tane, mais yow da ngaa xool fa gën a diis nga gën faa yóbbu.
Non, man nekk mu mbër mu xam ne damay xool fu nooy. Gis nga lamb ji, fi ñu jàppee foofoo nooy, foofoo dëgër. Moo tax fi ñu naan foofoo dëgër, foofoo nooy nag. Ñi diis ñooñu ñoo nooy.
Mais ñooñu am nañ ay poulain. Marle tey am na rak réparé, ñu ngi koy nuyu au passage, jël na Anaconda, mais am na yeneen poulain yu fa nekk.
Waa di si ñaanal Anaconda, doomu Parcelle la, di ko si ñaanal ndam lu rëy.
Modja tamit am na ay poulain.
Kuy poulain?
Ñoom caatu njëw ngéwal gi ñu ngi fa, ñoom loobu Yoof ñu ngi fa, ñoom doomu Yoof ak keneen ak keneen ñi ngi écrit Yoof.
Pourquoi tuddoo ñooñu?
Waaw, li nga wax noonu dëgg la. Gis nga ñaar ñi nga mujjee wax ñëpp dox nañ suñu combat.
Kan ak kan?
Kan ak kan nga mujjee lim?
Wax naa Loobu Yoff.
Loobu Yoff, yow xam nga ne dox nañ suñu combat, yow mii xam nga ko bu baax a baax.
Léegi ko daw?
Ah.
Ku daw?
Yow xam nga ku daw.
Ah, wax ma ko daw rek.
Ah, loo moo daw.
Loolu la dawee, loolu la lay daw ci Clemenceau.
Te man jamono ji sax man xooluma Loobu Yoff. Dëgg neex Yàlla Non, xooluma Loobu Yoff.
Ah, lu tax xooloo Loo? Loolu yéen a bokk ci li ngeen nekk fi mu toll nii.
Non, maa ngi koy ñaanal mu xool leneen, man ma xooli leneen. Man moom bugguma loo moom.
Ah, déet waay.
Wax dëgg, bugguma loo moom.
Caatu ngéwal gi.
Caatu ngéwél waa gaa yaa ngi koy wax rek. Su sootee rek ñor taabi la moom.
Gaa yi ñoo koy wax, amateur yi ñoo koy waxtaane wala ménager yi wala promoteur yi?
Ñoo ngi may woo di ma ko wax, mais damaa am staff ku si mel ni ñoom Papa Mbaye, ñoom Serigne, ñoom Ndongo, ñoom Cefal. Su ma limee damay juum.
Yaa am yaakaar sa combat ak caatu ngéwal gi taxaw?
Promoteur yaa ngi ma koy woo di ma ko wax, su dul moom sax ñoo ngi may woo di ma wax yeneen mbër, incha Allah.
Est-ce que caat dina la jël?
Caatu ngéwél gi dem na fi, dëkku nañ ko fi micro du benn ñaar, mu naan may man la bëgg bëreel. Kon su ma demee ba pare pour bëreeg moom, amul lu mu siy bañ.
Yaakaar nga ak jamono ji dina bëreeg yow nii nii?
Yow, caatu ngéwél amul lu muy indi si làmb te du ma ko indi. Amul coow bu mu am si làmb te aw ma ko.
Kon daal instant bi kon ci yow la desee bu ma déggee say wax.
Waa instant yi si sama staff la desee. Xaw ma ba xam moom contacté nañ ko, xaw ma ba xam moom contacté, mais woo nañ ma ne ma sa combat caatu ngéwél lañ bëgg.
Na sa combat ak Liss tamit déggoon nañ ay kii yu ndaw yu ci am suuf. Dañ ko doon waaj a taxawal wala dañ doon wax noonu
Waaw, sama combat ak Liss woon nañ ma wax ma ko. Mais dama koy ñaanal rek, kon ni ma lay wax rek. Di ñaanal mbëri caabi féetee ginnaaw ñëpp. Yàlla na leen ñu ñibbi si ba nekk seen kër. Ak képp ku fa nekk, ñoo ngi leen di ñaanal ñu tëdd si lalu hôpital, ñoo ngi leen ñaanal ñu jóg ba delluwaat seen kër dox seen yitte.
Amin, amin, amin.
Louis aj buñ ko aj nii, maa ngi koy ñaanal waa CNG di tàllal loxo kon ni ko sama mbokk mbër yi di ko defee. Ñu waaje ko, jeune la, dafa bokk si làmb. Làmb dafa yaakaar. Moi Saliou. Làmb gars yi war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. Ñun dañ bàyyi suñu lépp. Man boog laa lay wax. Am na si lu ma jàpp. Mais gars yi dañ bàyyi seen lépp nekk si làmb. Su làmb doxul, ñoom duñ dox. Su leen ajee ñu nekk jeune, yor doole jeune, deret bi di daw. Ak rungaas topp seen ginnaaw. Suñ amul jàppale dëgg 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 dinañ sànku.
Noonu la demee, ñooy woon ci Liss Ndiago, nga xam ne si ne yéen ñaar seen combat déggoon nañ rumeur yeeg yooyu noonu. Te yaa ngi ko doon ñaanal tamit fi mu nekk, wala aj biñ ko aj ñu mën koo teggi mu desiwaat ci làmb ji mën a bëree, parce que yéen ñaar tamit combat bu neex la.
Waa, ni ma la ko waxee rek, Liss, Fallou Ndiaye bëgg na suñu combat, mais mbër mu ñu aj jox ko xaalis dafa xaw a metti, xamoo kañ lañ koy aji, mais dañ koy ñaanal waa CNG tegil ko liñ ko teg noonu. Di ñaanal mbër yi caabi féete ginnaaw ak képp ku caabi féete ginnaaw, suñu borom dindi ko ba mu mun ñëw dox ay yitteem. Ak ñu nekk si lalu hôpital bi, ñoo ngi leen di ñaanal ñu tane ba mun a delluwaat seen kër dox seen yitte. Aha, ma ne la wax dëgg te ñàkk ay millions wala ñàkk ay nit moo ma gënal fen ba am ay millions. Aha, CNG nañ bàyyi xel boobu wax jooj bu baax a baax a baax. Xam ne fii dëgg doo ngay mujjee, dëgg dong mooy njëkk. Aha.
Noonu la demee, dañuy desiwaat ci yeneen adversaire yi rek. Ku mel ne Siteu bu Ngor tamit jamono ji mu ngi ci yoon. Est-ce que proposé nañ la ko?
Non.
Yaa ngi wax ñi nga bëgg a bëreel, mais tamit am na ñoo xam tamit bëgg nañoo bëreeg yow.
Waa, ñooñu ay ndoxu mbeddi lañ gaayan.
Ay lan?
Ndoxu mbeddi.
Yaa ngi tooñ de.
Non, tooñu ma sax. Ay ndoxu mbeddi lañ gaayan, tuuro leen fi bàyyi. Xam nga ne ñooñu man ak ñoom duñ làmb gaayan.
Li ngay wax nii foo ko teg?
Non, yaa xam nga fi ma ko teg gaayan, man maa ngi sama 11 combats. Ay booy am 3 combats. Moom na ko leeral mook Franc, instant yi mook Franc.
Mais am na ci ndam rek.
Mook Franc, mook Franc lamb dàq ko. Lamb jo dafa waroon yegg. Lamb dàqul loolu.
Léegi bu ñëwee maanaam doo ko jël daal?
Non, pour ma jël ko, sama staff xalaatuñu ko sax.
Pare woo pour jël ko nii?
Non, pare wu ma pour bëre ak moom. Waaw.
Faaw mu liggéeyaat ba ci kanam.
Waaw, foog mu liggéeyaat ba si kanam.
Léegi instant yow kan nga ñan nga gis ne nag say potentiel adversaire lañ?
Instant yi Ziza ku ma ko jox ma jël de.
Kan?
Ziza bu Pikine.
Ziza benn.
Waaw.
Ziza diisul ci yow?
Non, Ziza de wax dëgg dama koy may xaalis rek, xaalis rek laa koy may nii. Waaw.
Ziza diis na de.
Tafa Gueye de ñoo ngi doon dox suñu combat su paree, xam nga rek, xam nga moom dafi nekkal pour jeunes yi tamit. Li ma la wax rek, Desitu ndoxu meddi la, dafa nekkal pour jeunes yi, mais promoteur dañ koy ragal a jox seen avance, ndax moom su ko neexee danaan day bëre, su ko neexee mu ne du bëre. Loolu day xaw a garaaw trop. Mais na ñëw ñu leeral ko gaañ.
Ku mel ne Tmax nag?
Tmax, ah, Tmax su làmb boole rek dañuy bëre de.
Lii bu ñu làmb boole, làmb boolewu leen.
Làmb boole nañ, maanaam amateur yi suñ ko bëggee ak promoteur yi tëggu ko, dañuy bëre.
Kon loolu daal lu mën a nekk la.
Lu mën a nekk la kay.
Waaw. Ah, kon loolu dañ lay bàyyi rek nga daal di sant gërëm balaa ñuy yeewi jotaay bi.
Waaw, dañuy sant Ablaye Diop borom Angleterre. Dañ koy sant bu baax a baax. Da siy jàpp suñ bëree, da siy jàpp suñ bëriwul. Ah, ku su mel ni loof da siy jàpp suñ bëree, da siy jàpp suñ bëriwul. Ñooñ maanaam amaana dañ may dooleel. Xam nga lu ma la sama joueur bi daaw na mbaw aw ma fayam. Yàlla mi am fayam, yàlla na ko yàlla fay, moom Moussa raqam. Comme la ñooñu dañuy dund loo xam ne du làmb, dañuy dund mag ak raq. Comme la dañuy woo, dañu conseillé si lu bëri. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Gis nga làmb ja bi sit bi amee moo tax nekkuma sax di wax, ndax daa am lu ma déwoon, dafa mel ni waliw la, daa am lu ma déwoon te moo am si làmb ji. Kon moom dama koy sant bu baax a baax, di sant ay soxnaam ak njabootam, ndax daa doon taal otom ñuy dem di ñëw fu nekk di ko dem entraînement, di ma fayal saal. Kon Daouda Mbow man aw ma fayam, yàlla mi am fayam, yàlla na ko yàlla fay. Maam Jaxumpa aw ma fayam, maam da siy jàpp bu baax a baax a baax. Lu si làmb da siy jàpp, lu dul làmb da siy jàpp bu baax a baax a baax. Xam nga ay abat gabone sarax yooyu dañuy sonn si làmb ji, dañuy sonn si làmb ji ay sëriñ. Comme que ku su mel ni Bilal sunu grand la, da siy jàpp. Saafi sunu mag la, da siy jàpp. Ñoom Ibra, ñoom Salif Kan, ñoom Samba Góorgóoru, ñoom Papa Mbaye. Xam nga li ma la àdduna daal da may bëggee, kon foog ma sant àdduna. Ku su mel ni ñoom Papa Mbaye, ñoom Sëriñ, ñoom Ndongo, ñoom Sefal, sama staff. Xam nga aw ma seen fay, yàlla mi am seen fay, yàlla na leen yàlla fay. Ñoom dañ ciy jàpp bu baax a baax. Sama coach moom aw ma fayam, sama waa écurie aw ma seen fay, aw ma lu dul ñoom. Man dégg naa soq naan 100% parcelle la ko gis, mais man 100% gisuma ko si ay mbër. Comme wax lambu affaire de mafia la, man loolu laa gëm te loolu laa gis te loolu laay dund. Mais képp ku dëkk parcelle tey wuyoo drapeau parcelle, ñoo ngi lay ñaanal ndam, di la ñaanal tawfiix, di la ñaanal taysiir, di ñaanal sam papa, yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana ak kum fa fekk ak kum fa fekkul yëpp, di ko ñaanal bépp doomu aadama. Lu waay bëgg rek ak koor gi nekk nii, lu si waay bëgg rek, di baalu ñëpp waa nag. Xam naa ne moom amal naa gaa yi àq, surtout maa sama waa koñ yi gaayan su làmb taxawee lu ñuy def noonu, di baalu ñëpp waa di baal ñëpp àq. Xalil borom 25 gaayan, sama kilim bi dama ko war a indil Umar Salim.
Mooy yoon.
Ah, Xalil gaayan indil ma kilim bi.
Xalil kilim bi.
Ah, da ko war a def, su ko defee da ko war a def, su ko deful da ko war a def. Comme wala ku si mel ni maa ab so sunu coach, amuñu fayam, moom da si jàpp bu baax a baax, day jàppante ak ñun, di contact ak ñun musculation, mu naan ne daf leen nii, dañuy teg ay coono yu met, amuñu fayam tamit. Baye Fall la, lépp la. Bastafa mbër mu yàqu bi.
Mbër mu mag mi.
Non, nekkatul mbër mu mag, instant yi kaaw la, comme la moom sunu grand la, dañuy waxtaan, dañuy conseil su lu bëri tamit. Moom jàmm si moom. Ñi may ñaanal nag, su ma limee damay jum, mais képp ku xam ne day ñaanal Clemenceau, waa Casamance, waa Bawol, waa Fouta, waa Guinée, fu waay nekk di ma ñaanal, maa ngi lay sant di la gërëm. Ah, yow mii tamit aw ma sa fay, ndax yow boobu ba léegi tamit yow baayoo fu nekk laa lay wooyee di la sonal. Damay toog ba 4 heures du matin war a téléphone Omar Sall lii ak lii lii, yow tamit fa zalikal ndax noonu di nuyu sunu soxna si, amuñu fayam.
Waaw, sa xarit.
Waaw, siyaaral ba ko bu baax a baax, mooy loolu, wasalaama.
Ay jësoo ci caméra bi.